Salaam salaam sama gars yi, c'est Mamour Technologie. Maa leen ziarat baax, di leen jaajëfal, di leen wax yéen ñi nekk nouveau chaîne bi, ngeen abonné wu ci, bës cloche notification yi ci bës kër gars yi, dina yokk doole page bi, di partage ak seen i am na ci am solo. Yéen ñu soxla application yi ba tey disponible na suñu page Telegram Mamour Technologie. Bu ngeen dem foofu di ngeen fekk ay application yu am solo, ñoo koy partager ak yéen. Gars yi, tey dañ leen indi benn astuce tey bu am solo concernant yi nga xam te ne dañ leen di créer ay mauvaise discussion ci WhatsApp. Arnaqueur na leen ko defal te surtout que day mel ni yéen a doon discuter kenn, mu nekk ay wax yu bon yoo xamante ni moom la ci jublu pour après partager ko ci réseaux sociaux yi, tas sa yàq sa der, def sa lépp. Envoyé discussion bi, ku ko gis yaakaar ne yaa ko wax te waxoo ko, wala mu nekk audio yoo xamante ni ku gis, ku ko dégg xam ne yow yaa ko waxul, waxoo ko. Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi si gars yi, tey loolu lañ dikk pour wan leen ko, ngeen def ci très attention. Pour l'instant gars yi ñoo ngi koy def di ci arnaque nit ñi, di leen ci laaj ay xaalis, te gars yi xamuñu, yëguñu. Mu nekk ay application yoo xamante ni ñu grave la, authentique, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Tey loolu lañ dikk pour partager ko ak yéen. Pour l'instant nit ki li muy njëkk a def, day dugg sa WhatsApp concernant, day yor sa WhatsApp, sa numéro ak sa profil lépp da koy am. Moo tax profil yi bu ngeen ko mën di cacher tam na ci am solo pour ñenn ñi nga xam ne dañuy def seen profil quoi, seen bopp. Pour l'instant day dugg ci sa WhatsApp nii, récupérer sa profil, comme sama WhatsApp nii, ma dugg sama code. Man sama profil moo nekk nii, exemple quoi, sama profil WhatsApp moo nekk nii. Léegi si day capturer sama profil nii, ngeen bu capturer sama profil, après da koy recadrer. Su ko recadrer ba am dimension bi nga xamante ne si moom la soxla nii, gis nga, su ma ko recadrer ba am dimension bi ma soxla nii, léegi si damay génn. Léegi ma dem ci application bi. Léegi application bi nag maa ko caché nii pour bañ gars yi gis ko di ci def ay arnaque quoi. Pour l'instant moom li muy njëkk a def mooy leen léegi photo boobu mu capturé woon da koy récupérer, day dem jël sama numéro. Mais nag mën nañ ci arnaque ci numéro, en même temps mën nañ ci arnaque ci groupe, wala groupe mën a jël personnel quoi tam. Mais lu ci ëpp ci même chose yi ci nit ñi di ci arnaque nag mooy personnel. Nit ki même personnel ni jël quoi. Pour ñu bari nag du arnaque ci groupe, mais mën nañ arnaque tam ci groupe. Jël exemple sama groupe Mamour Technologie, bind ci ay message yu bon, envoyé ko, tas ko comme si yoon ni groupe bi lii rek nekkee jël, amaana demewul noonu. Ñu ci bàyyi xel bu baax. Mais ñu bari par kenn nit lañuy jël quoi, parce que kenn nit moo gën a neex arnaque quoi. Bu dee groupe day xaw a compliqué. Léegi dañuy jël kenn exemple, dañuy ñëw fii bi bis nii, gis nga suñu bësee nii exemple. Léegi damay rechercher sama tur Mamour Technologie, Mamour Technologie mu ñëw, exemple moo nekk nii. Pour l'instant li may njëkk a def, exemple dama koy envoyé nii salut. Gis nga salut, day mel ni moom moo bind lii quoi. Yaa ngi gis salut. Après yéen a ngi gis envoyé na ma salut quoi. Léegi gis nga, léegi damay dugal, léegi day jël sama profil, exemple comme profil bi ma capturé woon, sama profil moo nekk nii. Léegi day jël sama profil dugal ko, gis nga sama profil moo nekk nii. Après mu sauvegarde ko. Léegi gis nga même profil, même gis nga même profil bi nga xam te moom nekk sama WhatsApp normal, moom la ci def exemple. Léegi envoyé na ma salut, exemple ma ne ko ça va, ma ne ko ça va, naka mu, ma ne ko ça va très bien. Gis nga envoyé ko, moom toujours bi nekk à gauche la utiliser, man bi nekk à droite. Te même discussion moom même moom mooy wax ak man quoi, même moom mooy bind di répondre boppam, mais dañ koy def de telle sorte que comme si que man maa ko wax te waxuma ko. Gis nga ma ne ko ça va très bien. Gis nga su ma envoyé rek day bula. Yéen gis exemple ma exemple mu ne ma temps yi, mu ne ma exemple temps yi foo raar, mu ne ma exemple temps yi foo réer. Gis nga exemple ma ne ko, waaw, ma ne ko maa ngi nii. Gis nga ma ne ko exemple maa ngi nii, maa ngi nii rek, maa ngi nii rek, exemple quoi, maa ngi nii rek. Yéen a ngi gis exemple moom bu fekkee dafa bëgg arnaque ci leen, damay jox ko ci leen quoi, dugal ma ci benn débat. Gis nga affaire bi di xóot, mooy dugal ci benn débat, wala mu bëgg benn vidéo exemple, bu fekkee yow da nga kii wala benn photo nit bu ci yàq sa der, mu nga envoyé am photo diw waay, exemple quoi. Tey si ma def nii, envoyé ko sama photo profil bi nii, gis nga Photo bi dem na, gis nga. Te message bi ma envoyé day bleu, day mel ni moom koy lire ci taalu sama ay taalu ma sax samay données. Exemple, gis nga, photo bi dem na ci moom nii. Léegi mu ni exemple moom mu ni comme exemple mu ni sa waa ji temps yi, mu ne exemple sa waa ji temps yi yënga, sa waa ji temps yi yënga yënga yënga. Gis nga, mu ne sa waa ji temps yi yënga li, exemple mu ni sa waa ji temps yi yënga li muy def. Dégg nga, exemple ma ne ko ah, gis nga, ma ne ko lu muy, ma ne ko lu muy def, exemple quoi, ma ne ko lu muy def, exemple mu ne moo temps yi de suwaay moom day comme exemple mu ne ma ah suwaay temps yi de day sàcc wala day jaay drogue. Gis nga, mu ne ma temps yi day, gis nga. Gis nga, mu ne ma temps yi day jaay drogue. Exemple bu fekkee yow nag yow dof nga, benn dof nga boo xamante ni ci comprendre nga ni ko moo, nga ni ko moo, nga ni ko moo yàgg naa jaay drogue. Exemple nga ni ko moo yàgg naa jaay drogue. Exemple quoi, nga ni ko yàgg naa jaay drogue. Gis nga, yaa ngi gis, yaa ngi bind di ko dellu di ko dellu. Gis nga, léegi si mun la amoo, nga ni ko moo yor naa benn vidéo boo xamante ni sax benn waaye moo ko jaax ci vidéo bi la ko fabriqué, defar ko lépp jox la, envoyé la exemple vidéo. Gis nga, dugg nii créé ut benn vidéo fii exemple wala benn photo di envoyé waat la ko nii comme ça. Nga moo fii temps yi nii, temps yi dafa yor de. Gis nga, envoyé la photo am, gis nga lépp ngeen discuter. Après nag su paree ci lii da koy capturer ba mu jekk tas ko ni saa yi temps yi day comme si yow li nga wax ni day jaay drogue nii, dégg naa ko nii comme day jaay drogue nii, yow sa lii lay capturer. Yow wax ji nga fi wax, li nga wax, li nga xamante ni mooy ñaaw rek lay capturer, jël ko tas ko ba pare jël sa numéro nii. Gis nga, sama numéro Mamadou Technologie bi lay jël taxaaral ko lépp, man ko man maa doon discuter moom te dara amu ci gars yi. Tey lii la leen indi woon gars yi, ngeen bàyyi ci attention bu baax. Gars yi ñoo ngi koy def di dóor nit ñi, leen ci laaj ay xaalis, ñu def ci très attention gars yi. Bu leen di fàtte di abonné wu tey bës kër yi, dina yokk doole page bi. Tey lii la leen indi woon gars yi, ñëpp à la prochaine gars yi.